Billaahi, maa ngi leen di waatal ci Yàlla, ku am tawxiid, wéetal Yàlla, donte amoo fi benn dërëm ci kaw suuf si, kenn ku lay gën a texe, ndax Yàlla lam la waajal moo garaaw. Ajana ay ba fu duggee, fiiha maa laa aynun raat, bët mësu koo gis. Europe ya ngay dem di fa gis de, fee moom loo mës a gis moo fa nekk. Maa laa aynun raat wala udunun sami'at, mosoo koo dégg, mosoo toog fenn ba nga koy wax safar benn yoon, wala xatara ala qalbi bashar. Subhanallah, ma subhanallah, mosoo toog som ci ajana. Te foofu sumay kër ga laa la wax, lépp ay taxawaat dong la fii de, kër ga dëgg-dëgg. Ya foofu mooy kër ga de. Yàlla xam na ne foofu maa ku fa duggul sëñ bi am nga problème. Yàlla na fa Yàlla dugal ci ak mbaaxam man nag.
Aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome to Darou Sunna TV. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Antum fi qanatikum Darou Sunna TV. Marhaban bikum. Vous êtes sur la chaîne Darou Sunna TV. Mbokk, bul fàtte di abonné, partager, liker.
Suñu xarit mos naa faatu, benn imaam moo taxaw ci kanamu ñépp, mu ne gëñ naa ci Yàlla, kii tëdd yóbbuwul bàkkaar. La ilaha illallah. Yaa tura buñ ko laajoon foo ko teg, maza yaqul? Lan lay wax? Loolu maa ko fekkee de, waxuma la dañ maa nettali de, man mii maa ko fekkee. Kii yóbbuwul bàkkaar ndaxte daa dem jàngi ba pare ñëw jébbulu ci diw. Ana arif, xam naa ki dee, xam naa ki ko waxoon, xam naa fañ ko waxee woon sama kanam. Ñu ne ma jëlal parole, man baax na, baax na. Ñu demaat feneen, ñaari sëriñ yuy xaccoo ñëw, ñun itam ñu ñëw. Ki faatu suñu goro la, ñu jullee ko, rob ko, ñëw ca pénc mën a taxaw di joxe parole. Kenn ki ñu jox ko parole, mu ne ah leen de xanaa ngeen ne xanaa ñaan rek, waaye jaru ko woon. Yaatu laa lu tax jaru ko? Ñu ne waaw, ñun démb ba ñu déggee faatu na, lañ doon def def nañu ko. Waxuñu ki dee, mais képp ku teew fii tey jéggal nañ la. Ma ne fen nga. Ndeke man ci kaw laa wax, man dama foogoon ne ci ndànk laa wax. Ma ne fen na. Li fa nekk ci doomu aadama nag Yàlla rek moo xam nu mu toll. Mais man ba ma waxee loolu rek ma gis ne moom am na lu mu yëg daal, mu noppi. Ñu ne keneen ki jëlal parole, kooku jël, mu ne dégg ngeen daraja yu kowe yi kii wax, dégg ngeen ko? Ñu ne wallaay dégg nañ ko nag de. Mu ne kii nag ma wax leen ne baayam ci sama loxo baay la mujjee. Xoolal moom itam, mu ne waa jooju am daraja yooyu, kon waru leen xool loolu, parce que moom baayam, baay ki jur kooku, mu ne moom ci baayam la mujjee. Donc kon moo ko ëpp daraja, moo ko ëpp daraja. Mu ne nit lu mu alku alku war naa xam jaamu Yàlla am fu muy jaar. Jaamu Yàlla am na kenn ku nekk Maroc, loo fi jaamu Yàlla ci loxo kooku la koy jaar mu àggale ko. Xoolal ma kooku rek, am na fa benn ustaas, kooku ni mu tàngee, ñu ne ko wax ci, mu jóg taxaw rek jooy jooy, wax leen nit ñi dëgg rek mu yuuxu. Mu ne ma Ousmane wax ci. Ah, gannaaw nag mbir yi léegi jaxasoo na, ma jóg taxaw ma ne dañuy fen. Mais bul fekkee keroog benn paa jóg taxaw mu ne ma ñoo tey, ñoo gëm, ñoo def nangam, ñoo def nangam. Beneen paa toogoon ci côté bi mu jóg taxaw, ma ne mbokk yi déglu leen, lenn laa leen di wax, dégloo tekkaaral ku ne ñiig ma nangam ta. Ah, gaa yi def lu paa bu mujj bi wax, toog tekkaaral. Paa ba waxoon moom ñibbi këram, ma wax lu ma soob, ñu ñaanalante tasaaroo. Dëkk baa ngi fii côté Nioro, léeg-léeg du ma bugg a préciser, mais Am na ñu fi ne ñoo xam ne sax xam nañu mbir yu bare bare bari ci anam yooyu. Lii yëpp boo gisee ma koy joxoñ mooy léeg-léeg dañuy netti li nga yaakaar ne caaxaan la, fekk du caaxaan de, tolluwaay la. Xam nga nit ki la xam rek mooy la, du yeneen mbir am na, parce que ñoom suñu xalaat ne nit dina ñemee toog ci dëj, ñoom ñu wax dara, nit ne leen fen nga. Ñoom jàppoon nañ loolu munta ne ci àdduna, mais ndeke mën na ne, c'est ça, mën na ne. Kon gis nga këpp kuy wax, bàyyil xel ña ngay waxe, fa ngay waxee, jamono ja ngay waxe, parce que loo fi yëkkati am na ku la ko dàq de, gën la koo xam fuuf, ngay sotteeku rek, fekk moom xam na lépp. Imma mu rusloo la ci place, wala moom mu noppi rek xam ne ah waa ji de day coow rek waaye xamul tuus. Kon Yàlla la ñuy ñaan, Yàlla nañu sàmm, aar ñu, teg ñu ci yoonu njub, te baaxee ñu yiw, may ñu mujj gu rafet. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz. Wa salaamu aleykum.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, vidéo bi tim bëggoon naa ci def benn témoignage rek. Sëriñ bi li mu wax nii, Oustaz Galadio mi li mu wax nii, man fekke naa rob bu mel noonu. Benn waaye faatu ñu di ko suul, genn kilifa gu mag ñëw, doomu kilifa gu mag ñëw ni day wax ak Yàlla ci biir maanaam armeel yi, naan Yàlla waxuma la jaan, maanaam mu ne Firdawsi la bëgg Yàlla yóbbu ko fa, di lim àjjana yi, bu ne àjjana di mu ne déedéet waxuma boobu de, suñu borom waxuma boobu, Firdawsi laa wax, yóbbu ko Firdawsi, mel ni koy wax ak suñu borom subhaanahu wa taala. C'est tet tet moo tax Sénégal egg nañ ci cànkute foo xam ne xam nga ne yow passeportu àjjana, nit ku sañ a takk ab carte, ab kayit boo xam ne nit moo ko defar, nga tudde ko passeportu àjjana, ñu def ci sa filiation yëpp, sa turu ndey, sa turu baay, dégg nga maam, at mi nga juddu, maanaam li nekk ci sa carte d'identité lañ ciy def, ñu ne la lii mooy sa passeport àjjana, ñu ne déeta waaye ñu yokk ci garantie ak ruu. Te kat li ci gën a xoromu moom, kiñ naan la moo garantie ruu gi, maanaam kan ko teg moom anamu moom, ana ay baayam, ana ay doomam, anamu moom ci boppam, ana yaayam ak baayam, ñëpp dee nañ. Ñu ne la kii moo war a garantie sa ruu te moom dee na. Nga xam ne billaay bopp taalibe moo woyof, bopp taalibe moo neexa moom, c'est tet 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 bopp taalibe woyof na. Waxuma nag taalibe yi nga xam ne seen diggante ak seeni sëriñ li ko laltaay mooy xaala la xaala rasul. Te garantie ak ruu gi kat, maanaam yow da ngay def bis bu set nga joxe 100 francs wala 200 francs wala 1000 francs wala 2000 chaque jour. Nga xam ne mbir mi c'est tet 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 ci Yàlla. Waaw, xam nga nit ku mën a jàkkaarloog nit koo xam ne ni yow barki démb rek lañ waajuram dem ca hôpital ba wala néegam wala fu mu mënti doon, ñu ne diw de mucc na, nga ne cëpp ci àdduna bi, maanaam juddoo ci awra góor ak jigéen, dégg nga maam, ñu naan say waajur ah mbaa sonno nangam nangam, nga xam ne yow àdduna bi lépp fi nga ko fekk, ñu ne la yow yaa moom jamono, yàggul dara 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 dara, ñu fàtte sa bisu juddu booba, léegi ñu ne la yow yaa moom jamono, te yow ko defoo fi dara, nekk nga fi ba ni nga fi nekk sa dund yépp amul dara loo changé ci jamono, changé woo fi dara, du heure, du guddi, du bëccëg, du nawet, du noor, yow changé woo fi dara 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 dara, ba pare ñu ne la yow yaa moom jamono. Xam nga ne lii ab taalibe rek moo ko sañ, wax dëgg Yàlla. Ah cey seytaane, Yàlla nañu Yàlla musal ci yooni seytaane yi. Am na ñoo xam ne seytaane li waa ji benn waaye di wax, koñ boo dem rek am na dajjaal bu fa nekk di wooteel iblis, waaye dëgg la de. Gis nga réew mi dëgg-dëgg gaa yi jàmbaar lañ lool. Président Bassirou Diomaye jàmbaar la, le premier ministre Ousmane Sonko jàmbaar la, waaye xam nga mbir mi mooy fu ñuy bokkaale Yàlla di nax nit ñi, parce que boo gisee l'islam mu araamal escroquerie yi nga xam ne ay seet ak ay mbiri saytaane yooyu yëpp boo ko def dañ laa war a rey, c'est parce que loolu dafay yàq dundu doomu aadama. Mën nga liggéey am ay junni tey jii 20,000, gisoon naa benn waaye mu takk ak ndomb, mu ne ma ndomba gi 20,000 la ko defar loo, waaye da koy sànni. Ma ne ko lu tax? Mu ne ma liñ ma ci waxoon yëpp gisuma ko. Ma ne ko loolu nag ngay gis noonu mooy yooni seytaane yi, ñu bëree bëree bëri, ñu bëree bëree bëri nii seytaane la ñuy liggéeyal. Koñ boo dem rek am na benn dajjaal bu fa nekk boo xam ne moom ci toolu seytaane lay xëy di ci gont, ba pare muuroo lislaam nag, nga xam ne moom diine ji sax xamu ci dara. Subhanallah, Yàlla na Yàlla gindi ndaw ñi ba nga xam ne dinañ xam ne àdduna liggéey rek moo la ciy génnee, sàkku xam-xam, am ay jikko yu rafet, am ay principe yu baax. Gis nga Président boo xam ne da ngaa yar say ndaw yi, yee leen, xamal leen seen diine, xamal leen seen àdduna, parce que loolu devoir la ci yow, yow président bi, devoir la ci yow ndaw ñi nga yee leen, def ay moyens yoo xam ne gars yi naxaatekat yeeg fenkat yeeg saay-saay yi si, parce que ñooñu bu dee catholique yi bëgguñu leen, juif yi, jullit yi, amul kenn koo xam ne nii rek bëgg ngaa jëflante ak façon nit ñu mel noonu. Moo tax yoonu seytaane yi réew mu nekk mënul jëm kanam. Boo demee Inde, demal Soudan, demal Bangladesh, mboolem réew yi nga xam ne dafa am ay saari maanaam mbiri seytaane yooyu mënut a jëm kanam. Waaw, yal nañu Yàlla leeral xeli ndaw yi, gindi leen, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, te génnee Sénégal ci zone de turbulence bi ñu nekk nii, parce que seytaane yi bëri nañ fi te dañoo muuroo l'islam. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum wa rahmatullah. Waa groupe Darou Sunna, maa ngi leen di ziare bu baax. Sama sëriñ, maa ngi lay nuyu di la ziar, maa ngi nuyu waa groupe yëpp. Cheikh Abou Jamil, maa ngi lay ziare bu baax waay, di nuyu Abou Daoud, di wax maa ngi jéggalu bu baax nag Abou Mouhamad, ñi ñëpp maa ngi leen di nuyu, di jéggalu bu baax géej gi ci biir groupe bi quoi. Sa waay, gis nga li ngay wax nii, wallahi du loo sos, du loo kii, lu wér nga wax nii, lu am. Man mii laa la wax, dama la koy dëggalal. Man mii am naa ci rob, fekke naa rob fii Pikine, armeelu Pikine yii ñu rob ba pare, ki ñu doon rob sëriñ ñëm taxaw daan ne dem leen, bu ñu doxee bu juróom-ñaari tànk nañ ko bàyyi moom kese foofu, mu defal ko ni maamam daan defal ay maam yu kii tëdd, mu tinul ko Yàlla ci kii malaaka yi bu ñuy ñëw fekk ko mu tinul ko, ñu dem génn ba génn armeel lu yàgg, waa ji kii bi nu mu tuddati, sëriñ bi doog a génn di ñëw. Lii man mi fekke naa ko ci kii. Non, c'est que Sénégal sa waay, loo fi wax bàyyi nga lu ko ëpp, loo wax ci sànkute ak pas-pas yu feebar rek, wàcc nga lu ko, bàyyi nga lu ko ëpp quoi. Lépp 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 li ngay wax nii lu leer naññ naññ ngay wax, Yàlla xam na ko.
Moo tax faw xeet wi, faw xeet wi, faw xeet wi delluwaat ci xam Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Faw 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 ñu delluwaat ci xam Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Waaye day lu mën a xew, wa in tutiuhu tahtadu. Ah, laay ji sëñ bi, subhaanallah, lii moo gën a nekk aw tagg sax ci wa innaka la ala xuluqin azim. Wallahi alazim, lii Yàlla wax fii ci Muhammad moo gën a rëy fuuf wa innaka la ala xuluqin azim. Maanaam su ngeen ko toppee, moo xam ci jikko jëla, jikko jam yoroon, moo xam ci pas-pas bi mu yoroon la, moo xam jëflante gëm daan jëflante ak ñam doon dundal, moo xam ay yéefar lañ, moo xam ay naafeq lañ, moo xam ñu mën a doon, tahtadu, da ngeen gindeeku, gindeeku ngeen di def. Dañoo dagg jawaab ba. Tahtaduuna la woon, lim nekk jawaabu in ji moo tax ñu dagg ko. Man a dara daa jërut ci kaw suuf si ñàkk a topp Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Muhammad ab yonente bu ñëwaatoon ginnaaw moom lay topp. Wax na ko Omar benn bis, fekk Omar am lu mu yor ci aw kii lu mu yor woo xam ne si ci Tawraat la bokk, mu mer ne ko li nga yor lu mu doon, xanaa Alxuraan nekkul ci seen kanam ngeen di yor leneen. Daan ne ko Muusa bu ñëwaatoon sama ginnaaw lay topp, noonu la ko wax. Koo xam ne ab yonente sax bu ñëwaatoon ci ginnaawam lay topp, waxuma laa ku dul ab yonente. Wa in tutiuhu tahtadu, bu ngeen koy topp gindeeku. Yàlla noonu Yàlla dimbali ñu topp ko sallallahu alayhi wa sallam. Wa in tutiuhu tahtadu, suñ ko gisul itam tekkuñu ko bët itam, xanaa nag lim bàyyi nag xam nañ ko nag. Alxuraan ji doy na sëkk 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 ci wane ne kii Yàlla ko yónni. Moo tax suñu borom waat na ci ne ko dañ laa yónni, ma ne ko ah loolu boo ci waatoon dong yem ci wal quraanil hakimi lu ci topp innaka la minal mursalin. Ah Yàlla nag maa ngi waat ci Alxuraan ji nga xam ne alxakim innaka la minal mursalin, yow ci ñi yónni ci nga bokk. Ma ne ko loolu kay li nga waat wane na ko, maanaam téere bi nga waat nii ci téere bi moom, téere bi moo njëkk a wane ne Yàlla ko yónni, téere bi moo njëkk a wane ne Yàlla ko yónni. Ndax sa bi téere boo xam ne lañ ko cay wax yenn ya léeg-léeg mu xaw a nekk ay yaraangaal wala mu nekk ay yedeel ñu baal ma, du tee moom da koy wax niñ ko waxee rek, du ci làq dara. Xoolal abasa wa tawalla, Muhammad bu amoon lu muy làq mu abasa lay doon. Léegi waroon wa taxsha nnaas wallahu axaqu an taxsha. Ah falamma qada zaydun minha watara zawajnaaka. Wallahi ci alquran, lima tuxarrimu ma axalla allahu lak afa allahu anka lima adinta lahum.
Da ngay yëg ne Yàlla moo yónni Muhammad, ndax téere bi ci bopp li ci nekk ci loo xam ne ci moom lay wax, te mu ci waxee noo xam ne bu fekkoon ne keneen la wax dëgg Yàlla koy laq du ko indi. Saxaaba yi itam noonu léeg Yàlla waxee ñoom ci kàddu gu xaw a kii tuuti, yéen ñi gëm Yàlla bu leen duggati kër Muhammad sallallahu alayhi wasallam ngir aw ñam woo xam ne yéen a doon xaar, da ngeen doon ko xaaraan, xaaraan ngeen ko doon def, da ngeen doon xaar ñor ga ngeen doon xaar, ghayra naazirina inaahu, waaye bu ñu leen wooyee dugg leen, walakin ida du'itum fadxulu, bu ngeen lekkatee ba noppi nag ay mottu génn, fa ida ta'imtum, bu fi kenn wétli sa moroom ci wàllu waxtaan, ndax loolu itam daa am ñoo xam ne dañuy lekk ba noppi sëñ bi daal di maanaam daal ne faaxa nag kenn ku ne wax ci ay tom ay thèmes yoo xam ne kenn xamul thème yi lu mu doon, wala mustanisiina li xadis, loolu day rool Muhammad, inna dhalikum kaana yudi nabi, te da leen koy rus a wax, fa yastaxyi minkum, da leen koy rus a wax, génn leen, wallahu la yastaxyi min alxaq. Wallahi ci biir saar wi ak yeneen saar yi ci nga xam ne Yàlla fi mu teg Muhammad sallallahu alayhi wasallam jéggi na dayoo. Xoolal Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci boppam, man fi mu toll nii bunt bi daanaka xaw na mën a jël sama kii bi, ndax da nga dul am fursa léeg-léeg ci moom ci boppam. Waaye xoolal nga yëkkate sa kàddu sa moroomum jaam laa wax de, waaye ab yonent la, ab jaam la ne yow, waaye ab yonent la, nga yëkkate sa kàddu mu kawe kàddoom Yàlla si say jëf, jëf yépp yàqu. Laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din. Lu ci doog waaye sëñ bi xoolal lii, julli ya nga doon def ak woor ya nga doon def ak lépp yàqu ngir ne dangaa wax ca kaw mu kawe kàddoom. Sallallahu alayhi wasallam fi ko saa borom Yàlla teg yéeme na. Moo tax xoolal mi ne walaw annahum id zalamu anfusahum jaa'uuka, xam nga lu mu laajoon? Fastaxfirullah wastaxfarta la laajoon, wastaxfarta, ndax gannaaw jaa'uuka wastaxfarta, waaye dana dégg di wax ja daane wastaxfara lahum rasul. Sunu borom Yàlla Muhammad du ko woo ci turam, yaa Aadamu am na ci Alxuraan, ambihum, yaa Muusa inni ana Allah, yaa Isa inni mutawaffik, yaa Nuux ihbitu bi salaamin minna. Yaa Muhammad amut ci Alxuraan, Yàlla du ko wax mu ko yaa Muhammad, yaa ayuha rasul, yaa ayuha almuzammil, yaa ayuha almuddathir. Loolu la ko sunu borom Yàlla di wax. Moo tax faw xeet wi, faw xeet wi, faw xeet wi delluwaat ci xam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, faw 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 ñu delluwaat ci xam Muhammad sallallahu alayhi wasallam, xam topp ko lim nu jëriñ. Wa in tutiuhu tahtadu wa ma ala rasuli illa al balaagul mubin. Muhammad nag dara waru ko lu may jotli rek, moom bu xasee jotli ba àggal jeex na. Lasta alayhim bi musaytir, mënta not kenn. Wa ma ana alaykum bi wakil, man day wax dëgg Yàlla su ma leen xasee wax Yàlla lii la wax ba noppi jeex na, du kenn lay fekk fa mu nekk di la gàcci mbir. Moo tax itam yow mi woote Yàlla itam nga xam loolu, nit ki doo ko topp rek ñettamal ko rek ne ko faaw nga def leen di déedéet déedéet.